بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy bindub 310 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñi ngi woon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jotagul nañ cee jël ay jikko yu bari. Tey ñu jël nag beneen jikko bu bees, jikko boo xam ne ci jikko yi am solo yi la bokk, yi nga xam ne ñu baax ñi dëgg ñoo koy melawoo, muy jikkob matale kóllëre. Jikkob matale kóllëre, nit koo xam ne bu joxee kóllëre ci dara daf koy matale, moom lañ naan alwafa. Jikko boobu nag buñ ko dee jàngat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam yépp noonu la demee woon. Waaye loola daf ñuy dugal ci ab histoire, muy sulxul Xudaybiya. Xudaybiya ab place la bu nekk ca wetu Makka. Dafa am lu fa amoon loo xam ne xaw tuuti mu doonoon guerre, waaye du mujjul doon guerre, ba ak juboo am ca diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéefar ya, ay accord am ca. Accord yooye nag na ca yonent bi doxale dafay wone ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mën a matal kóllëre képp ko ku man di doon. Looloo tax jikko bii danañu dugal kon ñu nettali la amoon ca sulxul Xudaybiya. Almiswar ibnu Maxrama daf ñoo nettali histoire boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn bëgg a dem umra ji, ànd ak luy tolloog 1400, ñenn ñi 1500. Umra ji moo ko taxoon a génn, loolu ci atum juróom benneel bi ci gàddaay gi. Bëggut a xeex ak kenn. Looloo tax sax yañ war a rey ca Kaaba ga, ca gëléem ya yooye la jiital. Ba mu ñëwee ba ca jàkka jooju di masjidu Zul Xulayfa, mooy jàkka ji nga xam ne ñi armal te jóge Madina foofu la ñuy armale, mu armal fa ci umra, daa di yónni nag benn waay boo xam ne moo koy Jox ay xabaar ci yéefar yi Màkka yi, ndax yéefar yi Màkka yi buñ xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak saxaaba yi jëm si Màkka, dañuy ragal lool ne moom danañ jóg ne danañ ko baare, danañ xeex ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ñu bett ko ci dara, tax mu am kum yabal koo xam ne mi ngi bokk ci giiru Xuzaa, mu koy xibaaru yéefari Màkka ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam départ ànd ak saxaaba yi, ñu dem ba ci ab béréb boo xam ne bu jegee Usfaan la. Waajam yabaloon Xuzaa yi boobee mu yabaloon daal di koy fekk foofa, daan ne ko yéefari Màkka yi day dégg nañ sa génn gi nga génn, ñoom it génn nañ, dajale nañ ñañu war a dajale, ña ngay wax ne doo dugg Màkka mukk, maanaam daal danañ la aaye nga dugg Màkka. Daan ne ko Xaalid ibnul Walid ànd naag ay militaires yu bari, ña ngi lay xaar ci place boo xam ne Quraul Ghamim la tudd, nga xam ne booy dugg Màkka foofa ngay jaar, foofa lañ lay xaar. Ñoom day dañoo pare guerre ak yow, te dañoo pare ne yow doo fa dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne toskare ñeel na waa Quraysh, ñoom guerre bi sonal na leen, parce que Quraysh jéem naa attaqué ay yooni yoon, ñoo jéem a attaqué jullit ñi ay yoon, attaque yooyu ñu doon def yóbbee na leen ay musiba yu bari. Mu ne kon toskare ñeel na Quraysh, ñoom guerre sonal na leen, lu tee ñu bàyyi ma ak ñeneen nit ña, ñooña bu fekkee ne dañ maa gañe ñoom ñu am lañ bëgg, bu fekkee ne nag Yàlla def man ma gañe leen, ah ñoom ñu dugg ci lislaam, wala buñ ko defulit fekk bu ñuy geer ak man am nañ kàttan. Daan ne lan la waa Quraysh di jort, maa ngi giñ ci Yàlla ne du ma dañ di geer ak ñoom ci lii ma Yàlla yónni ba Yàlla feeñal ko, wala ñu dagg sama doq gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di diisoog nit ñi ne leen waa Quraysh ñii ñu dajale nga xam ne ñoo ànd ak ñun ñoom pour guerre si ma, teemaa leen a bett ñoom, njëkkee ci ñoom dem ci seen sët yaak seen jigéen ña attaqué foofa, wala ñu dem rek ñun jëm Kaaba ga, képp koo xam ne nag baare nga ñu nag ñu door la ñu xeex ak yow. Bi mu waxee loolu Abu Bakar daan ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ñun yow de dangaa génn jëm ca néeg ba muy Kaaba ga, bëggoo rey kenn, bëggoo geer ak kenn, kon nag jëmal ca Kaaba ga, képp ku la baare nag sa diggante Kaaba ga moom nga xeex ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ànd ci xalaat boobu, daa di digal jullit ñi ñu départ, mu ne leen imdu ala ismillah, départ leen ci turu Yàlla. Nee na bañ nekkee ci yoon wa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Xaalid ibnul Walid day mi ngi leen di xaar ci alxamim, mooy ab place la bu nekk ci wetu Makka, kon nag bu leen aw foofu, jël leen côté ndeyjoor bi. Nee na ñu daal di sóobu ñoom ñëpp côté ndeyjoor bi. Nee na ñu daal di génne ji Xudaybiya ca suufu Makka. Ñi xam Makka xam nañ Xudaybiya fi mu nekke tey. Bu dee ne ñi xam Makka, am na béréb boo xam ne ujaaj yi, oto yi ñuy war, muy kaar yi nga xam ne mooy yóbbu ujaaj yi ci Arafat ak yooyu, am na place boo xam ne ñi ëpp ci garage oto yooyu foofa la nekk ci wetu Makka. Place boobu nag daanaka mook Xudaybiya benn lañ. Loolu pour ña xam Makka laay waxal. Xudaybiya ci wetu foofu la nekk, boo fa accès rek daanaka accès nga ci Xudaybiya. Nee na bañ jëlee yoon woowa, Xaalid yëgu leen. Ñoom daal dañoo toog rek jékki-jékki gis poussière bi nga xam ni ñi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga luy tollu 1500 nit bu ñuy dox Fas yeeg yooyu day am poussière bu muy àndal, poussière boobu moo leen moom lañ mujj gis. Bañ ko gisee gis ne ñoom day jël nañ weneen yoon wu bokkut ak yoon wañ leen doon xaar. Xaalid ibn Walid ak ñoo ñu mu àndal daal di delluwaat ca Quraysh, wan ne leen nañ def attention, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na weneen yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yee di dox ba agsi ci ab barab boo xam ne foofee ca Xudaybiya, gëléem nga daa di goor, gëléem nga goor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq gëléem gi continuer goor. Nit ñi daal ne gëléem nga day daa am maanaam goor na, mooy am aw naqar ba nangu wuta jàll wala yu mel noonu. Xalaatil qaswa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet, loolu de du jikkoom, waaye ka téye woon ñayu Abraha wa moo ko téye, walakin xabasaha xaabisul fiil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne tey day waa Quraysh duñ ma woo ci lenn loo xam ne dañ ciy màggal ormay Yàlla lu dul ne danaa leen ko jox. Maanaam luñ ma woo daal ci loo xam ne day tax ba guerre du am, Makka gi duñ fi tuur deret, booba danaa ko nangu. Yonent bi daa di jàjjaat gëléem gi, gëléem gi daa di jóg, daa di déparaat. Biñ déparaatee mu dem ba fa gën a sori ci Xudaybiya, waaye nag ci place boo xam ne ndox ma bariwul, gëléem nga goor foofa. Nit ña nekk foofa amatuñu ndox, ñu ñëw ca teen ba fa nekk di ko root ba dara ci toq ndox desatu fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rocci ak fett ci fettam gi, fettam yi daal leen di digal ñu def ko ca. Ndaka ñu ko ca def rek ndox ma daal di tàmbali di ball di ball. Même ci riwaaya di rot fi it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guerre bii am na nit ñu ñëwoon ci moom bi ndox mi manqué, mu daal di fob baaraamam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dugal ci ab jàppukaayam. Saxaaba ba ni nettali nee na ma gis ndox mi di balle ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci baaraam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaar yëpp a am, maanaam ñaar yooyu yëpp def na ko ci guerre ba, parce que yooyu yëpp riwaayaat yu wér la. Am na it beneen riwaaya bu wér boo xam ne dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci teen bi da cee toog, daal ne nañ ko ci jox ab siwo, mu daal di cay tafli, daal di cay ñaan, daal ne bàyyi leen teen bi ba ca kanam. Ñu bàyyi ko ba ca kanam, teen bi am ndox mu bare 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 bare. Kon daal kéemtaan feeñ na foofu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na Yàlla nangul ko ci saasa, ndox ma tàmbalewaat ball. Moo xam ndoxum teen ma la, moo xam ndox ma nekkoon ca jàpp kaayam ba. Nee na nit ñi daal di naan ba màndi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu wàccee foofu, léegi nag moo Quraysh ñu tàmbali nag di yabalante ay ndaw. Waa Quraysh daal di yabal, yebaluñ sax, kii moo ñëwal boppam, muy Budayl Ibnu Warqa al-Xuzaa'i. Moom daa bëgg a ñëw pour def koo xam ne daal day jubale ñaari kuréel yi ba guerre du am. Budayl moomu bi mu ñëwee ànd ak ay gaayam, ñoom ci waa Xuzaa lañ bokk. Waa Xuzaa nag giir lañ koo xam ne ñoom amuñu woon ak problème yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña cay doon julit ay julit lañ, ña ci doonul julit it duñ geer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ jàppale it ku koy geeral. Maanaam daal ñoom dañoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooka ba mu ñëwee mooy Budayl Ibnu Warqa, mu xamal ko ne ko daal waa Quraysh ñoom wàcc nañ ñoom it ca ab béréb boo xam ne mi ngi foofu ca Xudaybiya, ñoom ñëpp, te ñoom daal dañoo ne dañ lay xeex te dañuy lay baare it ba doo dem ca Kaaba ga ngir mën a umra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Ah, ñun dey dikkuñu pour xeex ak kenn, waaye dañoo dikk ngir umra, te waa Quraysh day xeex bi sonal na leen ba lor leen lool. Bu leen neexee nag ñoom ma joxanteeg ñoom ab diir boo xam ne masalan guerre duutu ci am, ñu bàyyi ma ak ñeneen nit ña, mooy yeneen yéefar yi ci des. Bu fekkee ne maa gañe ñoom, bu leen neexee ñu dugg ci lislaam, bu leen neexee it ñu bañ a dugg, waaye fekk noppalu nañ, mooy ba mën a récupérer waat seen kàttan. Daane nag bu fekkee ne nag dañoo bañ loolu, maa ngi waat ci ki nga xam ne sama ruu mi ngi ci loxoom ne danaa xeex ak ñoom ci mbir mii ba sama doqu dagg, te Yàlla dana wéyal mbiram, mooy danaa xeex ak ñoom ci diini ji. Budayl Ibnu Warqa ne ko waaw baax na, li nga wax ni danaa ko jottali waa Quraysh. Daal di dellu ci Quraysh ngir jottali leen lii mu dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ne waxtu wi jeex na, incha Allah bu ñëwaatee daal di àggale histoire bi, ñu xam ba Budayl delloo ca waa Quraysh mu yéefari Màkka ya lan lañ ko tontu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لترجعي يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.